Ginnaaw bi ñu faatee Elimane Thiam ci marché gare bu mag ci aljuma ji dëppoo woon ak le 1er juillet 2022, Xudaamul Xadim amal nañu opération de sécurisation quartier gare bu mag, rawatina ci barab bi nga xam ne ci la ñu faatee woon ndaw li am 14 at.
Mais bi ñu jotee ndigal nag, mu jële jóge ci sëñ Amsa bu sëriñ Abdou Lahad, jaar ci sëriñ Basiiru Coro, wàcc ci sëñ Abdourahim mi nga xam ne moo ñuy commandé liggéey bi, mu jox nu ndigal gannaaw bi nga xamee ne que drame bi am na. Bi mu ñu wooyee, xamal ne am na ku ñu fi rey. Gannaaw bi ñu rendre compte sëñ Amsam sëñ Abdou Lahad, wax ko ko, mu xamal ni nu nañ dem saytu loolu. Bi ñu ñëwee fekk kooku ñu rey ko reyin bu ñaaw ci fii ci gaar bu mag, muy xale bu am 14 ans, tudd Ilimaan Thiam, doomi Mbay Thiam. Sëriñ bi nag jox nu ndigal ni nu bis boobu na ngeen téye gaar bi, maanaam na ngeen dem ña fa nekk ngeen jàmmaarloog ñoom ñu jógee fa. Loolu sëñ am sax jox nu ndigal loolu, nañ fa jógee carrément. Bu ko defee ñu téye gaar bi tamit ba li nga xam ne mooy wàllu agression ak wàllu rey ak yu ñaaw yooyu ñu bañ ko faa déggati.
Opération sécurisation bi nga xam ne moom lañ doon amal boole ci di fanaan ci barab bi, jot nañ fi jàpp lu toll ci 16 defkatu ñaawteef, fekk ci ñoom yamba, cigarette, sangara, diluant ak ay ngànnaay. Opération bi nag, Xudaamul Xadim ñu ngi ci àndoon nag waa police ak waa quartier bi.
Yàlla dogal na démb fi la ñu fanaan. Bi ñu fanaanee ci lëkkaloo bu ñu lëkkaloo ak ki nga xam ne mooy délégué de quartier, délégué de marché bi ñu fi teg, muy Cheikh John, ak ki nga xam ne mooy Baye Thierno Fall mi fi nekk. Lëkkaloo bi ñu lëkkaloo nag, gannaaw boobu ci lañ def opération yi. Opération yi nag ñu lëkkaloo ko tamit encore ak ki nga xam ne mooy waa police, ci ni ñu ko sëñ bi baaxoo di wax, muy police ak gendarmerie. Ginnaaw fi zone police la, ñu lëkkaloo ko ak commissaire bi nga xam ne mooy commissaire Thioban ak ay éléments. Yàlla dogal na ñoom ñu sécuriser fi nga xam ne fi la ki faatu nekkoon. Sapeur pompier ñëw jël ko, def ci liggéey bu am solo. Ñun ñu fanaan fi. Ci biir boobu nag jàpp nañ fi lu toll ak 16 nit yoo xam ne identifié na leen, ku ci nekk jël nañ say filiation. Ñenn ñi ñu ngi leen jàppee li nga xam ne mooy jëfandikoo gens produit sérologique, li nga xam ne boo ko xëccee day dem ci sa yuur gi, nga mën a rey nit wala nga mën a gaañ nit te doo ko tey. Jàpp nañ fi ñoo xam ne dañoo naan sàngara, dégg nga, ak ñoo xam ni jàppe nañ leen yàmba, koo xam ne jàppe nañ ko suyeen yàmba muy tux, ak keneen koo xam ne jàpp nañ ko fekk ci moom poosam ay grain yàmba yu bari ak dara ci yàmba. Jàpp nañ fi ñett ñoo xam ne ci yàmba lañ leen jàppe. Kenn ki fekk nañ ci yàmba bu baree boo xam ne toll na ci lu toll ak takk.
Mbooleem ñi ñu jàpp ci barab bi, jébbal nañu leen waa police ngir ñu wéyal seenub liggéey ci ñoom ci li nga xam ne moom la yoon santaane.
Ñu jàpp leen, waaye ci lëkkaloo ak ndimbalul police, ñu daal di dikk ak seen i oto, ñu teg ko ci seen loxo. Commissaire Thioban, heure bu ñu ko wooyee, éléments yi ñëw taxaw. Yàlla dogal na ñoom lañ bokkaloon sax ci guddi gi bu ñu nekkee fii, ñoom ñuy wër di patrouille ci li nga xam ne mooy yeneen quartier périphérie yi. Ci biir loolu tam def nañ opération ci sën yi fi ne ak fi nga xam ne ay salte la, foo xam ne dañ faa miine woon yàmba, def fa ay ciseaux ak ay paaka ak lu mel ne pon ak cigarette, waaw, ak ay lu mel ne sàngara yoo xam ne dañ ko faa suul. Gannaaw bi ko waa xudaamu yi saytoo, li ci des mooy li nga xam ne moom ay butéeli sàngara yuñ naan la, nga xam ne lii day leen fii lañ ko jaayee wala feneen lañ ko jëlee ñëw naan ko fi, ndax loolu mooy tax ñu mën a def ñaawtee fi ñuy def ak li ñuy wax cigarette, gis nga ko fi.
Xuddaamul Xadim di kuréel gi nga xam ne mooy jàppale sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum kaaraange ci li jëm ci Touba, fas nañu yéene occupé barab bi ci ni nga xam ne noonu la leen ko sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad santé, ci barab bi nga xam ne moo nekkoon làqukaayu defkatu ñaawteef yi.
Fii nga xam ne tabax yu bari dafay nekk, tabax yu yàqu yoo xam ne dañ ko tabax, amul kenn ku ko occupé, kenn nekku ci. Loolu muy nit ki bu amee fu mu nekkul, kenn nekku fa, day wut fa kenn nekkul mu dëkk fa. Seen matelas yi ñu doon tëdd mi ngi fi, am na ñoo xam ne ci kaw lañ doon fanaan, am na ñoo xam ne dañ doon kat nañ jël seen alal. Dégg nga, loolu mooy li nga xam ne bokk na ci. Kon nag war nañoo taxawaat ci wàllu sécurité ak kaaraange. Ñun nag sëriñ bi nee na ñu téye ko, même bu dee tabaski fi lañ ko defee, fi lañ koy defee, parce que ndigal lañ doon wut. Ci ndigalul sëriñ Amsat am nañ ko, mu jaar ci sëñ Bassirou Thioro ak sëñ Abdourahim Fall. Bon, di sant délégué quartier bii nga xam ne moo fi nekk, bi ñu fi nekkee di fanaan, ñoom ñëpp ñu ngi fi di ñu jàppale.
Ci fàttali, bâtiment yi nga xam ne ñoo nekk ci marché gare bu mag dañu ko tabaxoon ba noppi abandonné ko. Ñi nga xam ne ay defkatu ñaawteef lañu occupé ko di def lu leen neex ci barab bi, agressé ba ci faat bakkan.